Dafa am ñoo xam ne bu ñuy wax balaa ñoo pare la ñuy weddi seen bopp. Moom dafa gis ne génn góor gu am ñeenti jabar te jabaram moom am benn jëkkër kese, discrimination la ko tuddee. Loolu discrimination la ko tuddee. Ñu am nag point yu baree bare yu ñu ci mën a wax ci yoo xam ne boo koy seet da ngay dem ba àgg ci discrimination bi mu doon wax. Dégg nga, mu ne ñu seet nag nu ñuy sëyee, waaye ñu seetit kon nan la ñuy ëmbee. Gan ci góor ñi mooy xaar mu ëmbal ko doom ba mu am ko ba jural ko pare doog a ëmbali keneen. Li ci des mooy su fekkee loolu discrimination la, jigéen ak góor, ki am ñeenti jabar, ki am benn jëkkër kese, moom dafa bëgg ñëpp nekk égal, comme république la ñu nekk. Kon nañ fexe góor ñi ëmb ñoom it ndax ñu égal ak jigéen ñi. Waaye suñ mënta ëmbal góor ñi, kon égal du am. Bu loolu passé, ñii dañoo am problème sérieux, mooy dañuy contre Yàlla. Comme munoo def ñëpp nekk nit ñi benn sexe, kon égalité amut. Moom ci gis-gisam mu ngi jàpp ne républicain moom li mu war a doon mooy ñëpp dañu war a égal. Ñëpp xam nañ ne jigéen buy liggéey dañ koy fay weer mu gën a néewle góor. Luñ ci jublu mooy bu demee ba ëmb ba am 6 weer, day toog këram, ñu somp ci lañ ko doon dagg di ko ko fay. Loolu nag comme xam nañ ne jigéen dina ëmb, mais xamuñ kan mooy ëmb ku dul ëmb. Jigéen ñëpp lañ koy bokk def. Képp kuy liggéey jigéen fa muy liggéeyee, soo ko seetee da ngay gis ne lañ koy fay, donte la même heure yi lay def ak góor ñi, dañ koy jox tuuti lu gën a néew ci li ñuy jox góor. Ndax góor moom jamono bu ne am na jotu liggéey, biirul nàmpalul. Kon loolu waxu ci, loolu disugalliance la. Dafa mel ni kon góor moom dañ koo toroxal, ndax moom amul benn yoon bu muy toog ñu di ko fay lu dul dafa retraité. Jigéen bu ëmbee ba am 6 weer, dañ koy fay ba mu am doom, ñu fayaat ko yeneen 3 weer mu doog a liggéey siwaat. Bu ñëwee dañ koy jox possibilité yi muy mën a liggéey heure yu gàtt te delluwaat nàmpali doomam. Ñiy wax lii nag duñ wax ci yooyu benn. Li ñuy wax rek mooy jigéen daal dafa war a am ñeenti jëkkër. Jigéen bu amoon ñeenti jëkkër, su fekkente ne jur na doom, kan ci ñoom mooy doon bàyyi doom bi? Donte la ay machine mën na koo génne, waaye kan ci ñoom moo mën a xaar ki ci des ñu ne ko yow li nga nekk ak sa jëkkër yëpp wala sa jabar, doom ji moomoo ko, kee ko moom? Loolu benn ci laaj yi la. Su ko defee ñoom problème bi ñu am yëpp mooy l'islam lañ bëgg a contre. Discrimination boobu muy wax, disugalliance boobu muy wax moo ci ne. Moom li mu wax boo ci duggoon bala ngaa dem fenn da ngay àgg ci disugalliance. Ndax góor moom mën na am ñeenti jabar, ku ci ne mu ànd ak yow doom te du ko tere doxi soxlaam, du ko tere yor këram. Waaye benn jigéen mënta am benn doom boole ko ñeenti góor. Loolu lu jar a bàyyi xel. Su ko defee nag ñii seen wax yépp mooy bu ñuy wax ba mu yàgg dañuy lëndëmal lañ waxoon. Dañ ciy jublu leeral, waaye dañuy dem ba liñ doon leeral ak lëndëmal lay mujj jur. Ndax su fekkente ne bëgg nañu yem moo tax ñu bëgg góor bu amee ñeenti jabar, comme ñoom dañ ne góor warta am ñeent, na am benn comme jigéen. Ñu ne waaye bu fekkee góor mën na am ñeent, jigéen na am ñeent. La ma déggoon Italie doon ko bëgg a def, ca la ñuy yeggi. Ba fi mu toll nii tappale yooyu ñu ngi ci dugg. Jigéen goo xam ne da ngaa d'accord ne ki la biral diw la, wala da ngaa ñëw ci moom, moom mu bañ sant wi, sant doom ji ndey ji lañ koy jox. Italie ñoom dañoo proposé woon ne képp koo xam ne am nga jabar ba nga am ak moom doom, doom ji ñaari sant lay yor. Mbooloo mi, yéen ñiy dégg vocal bi yëpp, ndax jaadu na nit ku yor ñaari sant? Su fekkee nit ki dafa yor ñaari sant, baay yor ko, yaay yor ko, bu doom ji juddoo ñaata sant lay yor? Kon ñeenti sant lañ koy jox, ndax bu fekkee doom day juddu ñu jox ko sant ndey ak baay, kon ñaari sant lay am moom doom ji. Bu màggee ba am jabar, ñaari sant yooyu lay indaale cib sëyam, jabaram tam indaale ñaari sant cib sëyam. Kon doom ji nga xam ne moom mooy juddoo ci sëy bi, moom santu ñeenti maamam yëpp lay yor. Jamonoy dox ba doom jooju amaat jabar, jabar jooju indi santu ñeenti maamam. Kon kenn nit dañ ko fekk ne kenn ku ne indi sa ñeenti santi maam, doom ji ci juddoo juróom-ñetti sant lay gàddu. Moo tax jamono bu ñu defee loo xam ne day wuteeg li Yàlla santaane, bala ngaa dem fenn da nga yëg ne laxasu nga, doo ci jàll. Waa ji bi muy wax balaa jeexal xamatul lu muy wax ci nu ñuy sëyee, mu ne kon nag buñ paree ku ne ci ñoom def luñ xam.
Problème boo ko bëggee régler, da nga koy régler ba ca fin ba, waaye régler ba mu yàgg nga far yàllab ci say loxo mooy la nga doon làqarti làqarti ku wut. Kon wax ji demut fen, ndax moom mi ko proposé mënta jeexal wax ji. Mooy góor gu am benn jabar wala góor gu am ñeenti jabar, jigéen gu am ñeenti jëkkër, mu ne léegi nag muy seet kan lay séeg. Li tax mënta sotti mooy moom mi ko wax mënu leen a indil solution. Waaye la tubaab yi wax rek, jën ak piccit mën nañoo takkante. Lii problème mooy fan la ñuy tase. Problème daal boo koy réglé, da nga koy réglé ba ca fin ba, waaye dem ba mu yàgg nga bandooneel ko ñi nga takkal. Moom bu mayoon benn jigéen ñeenti jëkkër, bu tëri jotee moom day daw, ñemewulaan faa fekk ba set, ndax xamul nu mu leen di lijjantee, da cee faxas ay loxoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.